Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi ñuy suivre à travers mbokki ami internet yi ñuy suivre yëpp, ñu ngi leen di béggee, di leen nuyu, di am kontaan ci yéen bu baax a baax a baax. Mbokk yi, bu ngeen gisee image bi nag, xam ngeen ne Géejawaay moom moo xewle. Géejawaay moom mooy waaj bis, ñu war a jëm ci bis le 27. Mbokk yi, Mor Diouf moo ñu woo ci bis boobu. Papa Thiam numéro 2 di ci jàkkaarloo le 10 boog. Papa Thiam numéro 2 di ci jàkkaarloo ak ki nga xam ne moom mooy Soundiata Keita. Gis nañ coow li bari na, waaye bis bu mel nii, yaakaar naa Pape Thiam bu ko yàggee am tamit, bis bi bis la ci bis yi nga xam ne am na ko. Mu gëjoon ci làmb, diir bi mu toog bëréwul, waaye bi mu ñëwaatee mel na ne ba léegi mi ngi ci làmb. Ñu gis ni mu ànd koog waa Géejawaay. Buñ gisee ci image yi, Fils de Balla, Youssou Ndour, Marley, Gabar, ñëpp a ngi fi. Tey nag ñu bëgg a waxtaan ak moom lii lan la war a def ci mbër muy waaj jëm ci bis. Bëgg a waxtaan ak moom ci bis bi mu jëm digganteem ak Soundiata, parce que bis bi am na fu mu toll waa Géejawaay, waaye moom it aussi yaakaar naa am na fu mu ko toll. Dañ koy nuyu di ko bàyyi mu nuyoo ak mbokki ami internet yi. Pape Thiam, maa lay nuyu di la bëggee.
Baye Mbène, maa ngi lay fay, di fay bépp journaliste bu fi nekk, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Khadim Rasoul, sama yaakaar tey ak ëllëg, jërëjëf sëñ Fallou Mbacke mu sëñ Ateex, mu yàgg fi loolu te wér, sama wasila. Di ñaanal sëñ Mountakha Mbacke, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, ak kilifa diine yëpp nekk si Sénégal, muy Tidiane, Laayeen, Xaadir, Ñeseen, ba suñu mbokk chrétien yi. Maa ngi nuyu doomu Géejawaay yëpp, képp koo xam ni deretu Géejawaay bu ngi daw sa yaram rek, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di kontaan si ñëpp, waaw, di bëggee ñëpp tamit, rawatina sama waa écurie, seetaan ñu ma benn yoon. Maa ngi leen ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu booy Alba yëpp, waaw, di nuyu képp kuy bëggee Pape Thiam foo mën a nekk si àdduna, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu tamit ñëpp, képp ku may ñaanal si bis bi ma jëm, ndax bis bi waxuma la man sax, dafa ñor waa Géejawaay quoi. Man daf ma dépassé. Li tax mu dépassé ma, man yaakaaruma woon toll naa nii si Géejawaay. Nekke waa Géejawaay ñu ngi may bàyyi xel ba léegi. Diiran bi ma toog lépp fu ma toog, Pape Thiam kañ ngay ñëw, kañ ngay ñëw, kañ ngay ñëw? Tey nag wan na ma ko quoi, wan naa ni man am naa fu ma toll si waa Géejawaay, xam naa ni man dama bokk si Géejawaay, ndax am na ñoo xam ne ñu bëri woowu ma leen, ñooy dagg seen i yitte di ñëw di ma fekk si fii. Samay moroomi mbër awuma seen fay, barki Seydina Mohamed. Ku si mel ni fii sa Balla, mention spéciale, guddeeg bëccëg, suba ngoon daf may woo foo nekk. Youssou Ndour musuma yëkkat sama téléphone woo ko, moom moo may bàyyil message naan ma foo nekk, di ma nemmeeku, xam nga, awuma seen fay. Ku si mel ni yéen bu diis, suñu waa écurie, du ma leen sant, du ma leen gërëm quoi, ndax ñooñu xam nañ, waaw, ndax ñoom maay ñoom, ñoom mooy man, xam nga. Caat bu waalo aw ma fayam, day dagg ay yitteem ñëw di ma jàppale. X9 aw ma fayam, Candum 2 aw ma seen fay, Ndigal aw ma seen fay. 100% Géejawaay, ku ñëw ak ku ñëwul ñëpp, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ñoom Alioune Seye 2, ku si mel ni suñu grand Balla Gaye 2, moom tamit ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Ku si mel ni Lac de Guiers, monument Géejawaay, mention spéciale, mu ngi États-Unis, mais billaahi fu mu toog daf may bàyyil message di ma ñaanal. Man daal di leen wax, ñoom deselatuma dara, man maa leen desel. Te bu incha Allahu rabbi, bu neexee Yàlla, bu fekkee dama fay bàyyi bakkan ba le 10, dama ko fay bàyyi, mais dama leen indil ndame. Bu fekkee damay daan ba pare dee sax, dinaa daan ba pare jox waa Géejawaay ndam li, incha Allahu rabbi, bu neexee Yàlla.
Macha Allah gars yi, loolu am na solo. Benn parenthèse doon boo xam ne mënul ñàkk nga sant waa Géejawaay, mais tey bis bi nga jëm mu am solo. Soundiata, tey choix yi bëri na, adversaire yi ñu la doon proposé bëri na, mais tey est-ce que choix bi Soundiata la woon?
Fallou, man toll naa foo xam ne si làmb amatuma lu may bàyyi xel, amatuma mbër mi lañ may tegal ma naan c'est-à-dire wala lii ak naa. Dama nee naa la damaa toog benn diiran, yow xam nga si dara, bëréew ma fu appel déglu naa ko, façon wax ju ne ñëw na si man pour rien que ma am combat. Suñu borom indil na ma combat. Promoteur bi dafa ñëw wax ma, man ko baat ak tontu la, demal nga seet Soundiata.
Bu waxaale bi yàggul.
Waxaale bi yàggul de. Dama ne ko demal nga seet adversaire bi, ndax dañ maa tegoon ay adversaire yu bëri. Yow xam nga si dara li may wax, kuñ dem mu bañ. Man ko demal nga seeti Soundiata ba jubóo ak moom ba pare nga soog a ñëw si man. Mu dem ne ma Soundiata d'accord na, man ko loo ma fay ma bëre. Waxaale wu ma sax, sama ménagère ba ma woowee dama ne ko lu ñu la fay jëlal nga bëre.
Baat ak tontu la.
Incha Allahu rabbi, baat ak tontu la, toujours làmb ja baat ak tontu lay doon.
Léegi nag nga jël Soundiata nag, keroog bi su ngi génnee ñu bari amee nañ émission de.
Waaw, loolu du Thiès. Man nee naa la damay futin, nee naa la man xaw ma lu dul contact ak.
Ak yëg diin ak nekk si géej gi. Waaw, am na noo xam ne meloon naa ko. Bu ma ko ñëwoon si jour supine ba, da nga naan kii du Pape Thiam. Damaa ànd ak samay mag, ànd ak samay grand, ñu ma deg ay coono yoo xam ne yaakaaruma ko woon ni dinaa ko daj. Ku si mel ne Atou 2, heure bu ne la ma yee. Façon physique bu ne loo xalaat daj naa ko ay coono ngir bis bu ma jëm. Te incha Allahu rabbi, nee naa la lu diis sama le diis la, te dina diis gann si Soundiata.
Seen shooting bu nu mel musul am, ñu gis leen ngeen dalante, shooting bi am benn tàngoor bu ngeen dégagé yéen ñaar, benn chaleur bi nga dalante ak Soundiata, lan nga yëg?
Waaw, yëg naa kon lu ma yëg si mbëri ah.
Am na doole.
Waaw, loolu laa namu si moom, mu am doole liggéey, ndax bugguma mu ñëw sumeeku ma sumeeku ñu naan kii amul doole. Damaa bëgg mu am doole liggéey, ànd ak ay mbokkam ñëw waaj bu baax a baax a baax, ndax man damay ànd ak samay mbokk waaj, te bu ma ñëwee nga xam ne mbër ñëw na de. Pape Thiam bu njëkk ba, Pape Thiam bi moo ko gën a garaaw 10 000 yoon. Pape Thiam bi moo gën a tàng junni yoon. Nekkul lu may wax, lu may jëf la, te bu la diisee di ngeen xam ne Pape Thiam bi moo gën a garaaw Pape Thiam bi bu njëkk ba. Waaw.
Léegi-léegi dama laaj sa coach su Jegaan Sané, ma ne ko ñoom ñaar njool lañ. Te Pape Thiam souvent dañ ko xamee woon muy song, ngay bëree koo xamul la mu mëne, lan moo koy jeexal?
Waaw, man moom xam nga kenn du dem guerre du wax say bagage.
Waaw, mais Soundiata ku ne xam ne ne day bëre, day xeex.
Waaw, maa ngi koy xaar si lépp. Man pare naa si boor yëpp, damay xeex, damay bëri, incha Allahu rabbi. Mais en tout cas daal, man moom lu may wax, bu soobee Yàlla le 10 ndam li day ñëw Géejawaay.
Xam nga lu lay xaar ci combat bi, Papa Thiam?
Waaw, xam li may xaar moo tax mbooloo topp ma. Déggoo man la woon, man yaakaaroo woon man ni toll naa nii si Géejawaay. Diiran bi ma toog yëpp bëréewu ma, xaw ma woon ba xam toll naa nii si Géejawaay. Balaa ngooy xam le 10, incha Allah.
Nga gëj ci làmb, war a jëmaat ci làmb, lan lay def ci yow?
Waaw, lu dul jom, fulla ak fayda. Man ku ma xam xamee ma jom, fulla ak fayda. Lépp loo xam ne làmb da koy laaj, dama koy jox ba mu mat sëkk. Yowu ma samay supporter, yaafusuma. Te combat bi fàllu la ñuy xam ne man du ma yaafus te yowu ma samay supporter. Di ngeen gis loo leen mus a gis si Pape Thiam. Nekkul nag li ngeen ma tiim moo tax li may wax nii, dama ko gëm te dama koy jëf, incha Allahu rabbi. Sama place bi fii si làmb, mais nag lu mënul ñàkk fa am natt bu waroon ñëw la teg na sama kaw, suñu borom teggil na ma ko, incha Allahu rabbi. Lu ma am si làmb dama koy jëli, ànd koog samay xarit, ànd koog samay mbokk mbëri Géejawaay yëpp, bu neexee Yàlla.
Mais moom dañ ko laaj, mu ne lii nga yor nii daanu ko, moo la dàq xeex, moo la ëpp doole, moom Soundiata.
Waaw, bañ dajante, bañ dalante, Bu ñu dalantee dina xam ne li ma yor baax na wala baaxul.
bu ñu li nga yor koo xeeb trop.
Doole du wax de. Bu ñu jàppantee lay xam ne doole du wax. Te après lay comprendre.
Pape Thiam, Soundiata, runkum daje.
Baat ak tontu lay doon, incha Allahu rabbi.
Makan Ndiaye, ñëwal. Waaw. Nan lay def ci yooyu? Yow yaa war a ubbi. Papa Thiam, Soundiata, Balla Gaye, Siteu mi ci kanam.
Waaw, li may wax rek, moom daa dëkk Géejawaay, mais waa daa dëkk Diamaguène, mais waa Diamaguène gëmuñu ko, bokkul si mafia boobu.
Waa Diamaguène gëmuñu ko.
Gëmuñu ko. Fa mu dëkk, man maa ko fa ëpp ay supporters. Buñ ko gëmoon kon lamb ji ni ma ko jaayee nii, moom dina ko jaay.
Kon du classico.
Du classico. Xam nga lan moo tax du classico?
Lu tax du classico?
Waa Géejawaay ni ñu may toppee, waa Diamaguène toppee wuñu ko noonu. Du ma morooma, amul benn coowu làmb. Xam nga lan moo ma boole moom?
Lan moo la boole?
Gëj ak bëre. Te incha Allahu rabi di nga xam ne lii du classico, baat ak tontu lay doon. Dama koy jàpp, du ma ko daan ko, indi ndam li Géejawaay, incha Allah.
Kon yow yaa njiglaayu Balla Gaye.
Bu soobee Yàlla.
Makan, dégg nga loolu? Toog, waaw. Est-ce que loolu du am lu mu def ci yow ci cerveau bi?
11 combats laa def, 10 victoire, benn défaite. Yàlla ñëw teg nattu. Man champion laa. Man nekkatuma mbër moo xam ne mbëru nii la. Xam nga man foo bi dama koo mën, dama koo tarbiyu ba heure bi jotee dama koo dem jàngi ji. Fekk fi samay mag ku si mel ne ay marre, ay gabaar, ñu tëwoon ës lool, ma nekk booy seen biir, ñu jàngal ma bëre. Yaa ngi may dégg? Ma dem fu ne, bëre fu ne, ndog-ndog ñëw. Xam nga ni ko am 11 combats. Fin 2015 laa dugg si làmb, 2015 2016, Yàlla suñu borom ñëw teg ma toog 4 ans bëréewu ma. Dynamique de victoire yi mu nekk moom la intéressé, mais man intéressé wu ma. Xam nga lan moo ma intéressé? Du ma ko daan ko, te incha Allah noonu lay demee. Kase.
Waaw.
Man nee naa la nekkuma kuy perte repère. Yow xam nga si dara, bu may blessé dama doon takk sama tànk bu mu dëgër këcc, di wër si école yi, di contact, di entraîner, ndax xam naa li may xaar. Li may xaar mooy xam naa ne yàgg-yàgg retour bi day am, te suñu borom dekkil na ko. Bu jour ba dinañ xam damaa perte repère wala pertuma repère. Bu arbitre génnee suñu diggante, ma dagg jéng yi fu mu fekk ma jàpp ko, duma ko, daan ko.
Yan bi est-ce que diisul ci Papa Thiam, Géejawaay niñ ko encadré ci combat bi?
Ñii dañ maa gën a yokku jom. Ñii liñ def nii dañ maa gën a yokku jom. Bu ma doon def benn, dama yokk 10, ndax samay mbokk nawle lañ. Ñu si bëri am combat, dagg seen yitte ñëw. Fils de Balla, ku ko xam-xam ne nekkatul mbër moo xam ne da ngay dem fu nekk nga fekk ko fa. Youssou Ndour tamit noonu, yaa may dégg, Njambaan noonu, Ndigal noonu. Bu ma doon lim damay du ma fi jugee.
Waaw.
Comme ñooñu bu ñu ñëwee dooleel ma, dañ may yokk jom, mais amul lu muy def si man. Lii jom lay yokk si man. Day tax ma bu ma doon def benn ma yokk ko 10 te incha Allahu rabbi Fallou bu la diisee. Non, di nga xam ne mbër ñëw na.
Macha Allah. Ba mu ñëwaat ci làmb, waaw, surtout. Waaw. Waaw. Xale yaa ngi koy challenge sax. Waaw. Yooyu moo la indiwaat est-ce que?
Mun naa la li may indi samay xarit dañ see bokk. Mais man bu doon man ak man rek tolloon naa ay gudd yoo xam ne bàyyi làmb moo ma gënaloon. Mais am na ñoo xam ni doo xam noo leen di def. Ku dul Ndiaye Sall, man dañ ma tegal ay visa pour ma tukki. Leer na ñu si bëri fii. Man leen bugguma, làmb laa bëgg. Gàllankoor ñëw. Ñi ko tegoon tegaat ko. Man leen li ngeen teg nii fajal leen ma ko ma wër. Man xam naa ne damay jëli sama place si làmb. Samay xarit tamit seetaanu ñu ma benn yoon de. Ki su mel ni Kéba Thiam, mention spéciale, moom tamit seetaanu ma benn yoon. Sama mag Xaadim Goos aw ma fayam. Galas Ndiaye, ñooñu aw ma seen fay. Ndax dama tolloon foo xam ne diiran boo xam ne métti woon na lool. Waa gisuma kenn, ñooñu laa gis. Samay xarit ñoo ma taxaat mu dugaat si làmb ak sama yaay bi ma sukk jur. Fallou, dama doon tëdd ba guddi du ma nelaw. Bu ma gëstoo gis sama yaay sama wet. Barki Alxuraani Karim. Mu may ñaanal mun ma day yàgg rek mais di nga delloowaat say entraînement. Barki Alxuraani Karim. Moo tax bañ nee ma combat taxawaat na, ma xalaataat sama yaay li ma waxoon. Ma xam ni
Kon moment bi Pape Thiam di nekk si jafe-jafe demul di moment boo xam ne sa waajur ànd na ci nga bàyyi làmb ji parce que jafe-jafe.
Jamais de la vie, musu see nangu. Déggoo lu ma la, sama mag daf may tegal visa pour mu tukki. Mère bi bu ma nee ko bëgg mu tukki da siy ànd ak man, ndax lii ma nekk nii moom da koo bëgg. Ànd seeg man diiran bi ma toog yëpp am métit, man ak moom ñoo koy ànd du ko dund. Ba suñu borom wéral ma, dama koy ñaanal suñu borom guddal fanam, wéral cëram ba li ma namm si moom ma defal ko ko.
Macha Allah.
Di nuyu nag 100% Géejawaay bi ak waa Géejawaay yëpp.
Dinaa la may nga nuyoo, mais balaa ngay nuyoo dama bëgg nga ñëwaat parce que sa retour dafa am ay règlement yu bees yu mu fi fekk. Lamb léegi 18 heures, 18 heures et demi day jeex, 17 heures sax fan yi passé lamb yi ñu ngi koy jeex. Tey ngay wàcc bis di ñëw, loolu nan lay def?
Fallou, man xam nga ni milieu bi ma dëkk muy Géejawaay Alba fii, ñoom sport rek la ñuy dund, rawatina làmb. Ñoom dañoo gëm doomu Alba yi, rawatina man ak Marley ak yeneen champion yu fa nekk. Boo fa ñëwee le 10 incha Allahu rabi, li may wax samay supporters, 10 heures na leen fa fekk. Na leen fekk Alba incha Allahu rabi, ma ànd ak ñoom takk ngemb li ñu dem ñibbi. Ñu dem arène nationale, ma jàpp gan gi duma ko daan ko. Di wax nag Marley mention spéciale. Ndax def na si combat bi loo xam ni mun naa ne la combat am sax du ko def. Ñu si bëri xam nañ ko. Am na yenn coono yoo xam mu ngi koy daj si man. Combat am moom day am combat, coono yooyu daa woon ko daj, mais daj na ko si combat bi. Di ko booleeg ay conseillers, di ko booleeg di yëkkati téléphone am, di woo ay nitam yu koy jàppale, ñu may jàppale si moyen. Kooku mooy man maay moom. Sama mag la. Dërëm bi génnul gaar gi. Waaw, buñ naan nii ak nii, non non. Kooku man ak moom démb la woon, tey soog a ñëw. Da woon bëre may toog di ko seetaan ba am amour pour ñëw si làmb. Amour boobu moo ma dab tey ba fuñ ko tuddee tudduma. Adduna du neex a neex a neex ba ma jiiranteeg moom mag. Adduna du neex a neex a neex a neex a neex ba moom ma naan ko maa la gën a doon champion. Du ma ko mus a wan, du ma ko mus a jëfee, du ma ko mun a doxee. Ndax xam nga lan moo tax may wax lii? Sénégal dafa doy waar te ñi la gën a jege ñooy wax ay wax yoo xam ni amaana demeewul noonu, mais moom xam na man maay kan, man xam naa moom mooy kan.
Sa mag la.
Billaahi wallaahi wa taalaahi, bu ma naree doon roi des arènes te Marley doonu ko, yàlla bu ma ko doon si àdduna, yàlla ma njëkk a doon roi des arènes, man may soog a ñëw. Man dara fege déedéet ma barki Alxuraani Karim.
Mais li ngay wax nii, keroog dama invité réparé sama plateau, ma laaj ko, mu ne ma Papa Thiam li ma ko yéene yéenewu ko, yéenewu ma ko sax sama bopp moom rek.
Ndax da koo gis ma koy dund ak magam ba may xale ba léegi, ma koy dund ak magam, tarbiyu ko nag fu ne, ànd ak moom fu ne, jàppale ko si lu bëri, mooy si sport bi ñu nekk, mu fekk si ma si. Kon réparé bu ñëwee wax loolu da koo war a wax, ndax da koo gis ma koy dund ak magam quoi, ma koy dund ak man. Dama koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm ak tawféex, ñaanal ko suñu borom may ko combat mu am si ndam, te bu amaatee combat dina xam ni combat yee ak yii wute na.
Macha Allah.
Incha Allahu rabi.
Fils de Balla, ñaari moo rek combat bi. Ah, encadré ngeen booy bi de.
Waaw, mais loolu moo ñu war.
Di wax waa Guédiawaye ah. Na ñëpp génn soutenir Pape Thiam. Yàlla defal ko ndam incha allah. Loolu la ñuy ñaan waa Guédiawaye génn. Autorité Guédiawaye ñu jàppale ko si billet yi. Di woo ñëpp Guédiawaye gars yëpp génn dooleel ko, Yàlla defal ko ndam incha allah le 10.
Mais Soundiata da leen a tiital wala ba ngeen jël seen engagement ci combat bi?
Non, Soundiata du dara. Soundiata moom du dara.
Ah, du dara ba pare ngeen ñëw, yéen ñëpp a ngi nii, Youssou ngi nii, yaa ngi nii, yow balañ bu ndaw a ngi nii, xaw ma balañ bu ndaw.
Sunu devoir la ñuy def rek. Ñun Guédiawaye mooy ñor, ku ñu am bés. Ku ñu am bés dañuy ñëw taxawu la. Voilà, loolu moo ñu ñor.
Balañ mi gën a ko yombul.
Non, ñun nekkul, non, ñun nekkul li ñuy def dañ koy jël di ko fésal. Caama mi chaque jour ñooy nekk ci dini di daje feneen ak feneen. Nekkuñu fii def yenn comme yenn 100% yi di wane ay caméra ak ay vidéo. Ki 100% bi ci xol la. Ñoo màggandoo, juddandoo, yorandoo. Kon luñ xëcc day ñëw. Te Yàlla nañu Yàlla may ndam ci kaw Soundiata te dinañ ko am ci kàttanu Yàlla. Waaw.
Youssou, loo wax?
Waaw, di ko ñaanal ndam rek. Pape Thiam moom borom baax la, borom yoon la. Xëy na lu mun a ñàkk faaw mu am, mais comme que ñëwaat na, Yàlla na ko Yàlla suturaal. Combat mi nga xam si la jëm la 10, Yàlla na ko si Yàlla may ndam bu sedd guy. Soundiata amul leen luñ koy tiit. Waaw, daa métti woon mu daw dem toogi Ndar. Waaw.
Ah, Soundiata nekkoon na Ndar.
Ndar la demoon, daa méttoon mu daw dem toogi Ndar. Affaire yi ñëwaat.
Macha Allah, Pape Thiam, dama gis xale yi ñoom ñëpp waa Géejawaay ñu woo ma ne ma dañuy defal Pape Thiam affaire bu rafet. Ñoom waa Géejawaay, boo ko gisee xale yi sol mooy yëpp jël seen initiative, noonu lañ koy defee ci yow, noonu lañ koy defee ci Fils de Balla, noonu lañ koy defee ci keneen ak keneen. Initiative bi lan la def ci yow?
Lii ñuy def nii sax man yëguma ko. Lii day war ni ñoom c'est la Géejawaay quoi. Gis naa fi njool mi aw ma fayam, gis naa fi booba bu Géejawaay tamit. Mu ngi nii sama fils la, moo gën a sonn si làmb ji. Di la wax ñun deret bi moo ñu yëngal te ñoom deret bi moo leen yëngal quoi. Waaw, maa ngi ziar tamit képp koo xam ne da ngay bëggee zone bleue bi muy waa Géejawaay, amuma seen fay. Di leen wax ñoom deselatuñ ma dara, man maa leen desel te incha allahu rabi bu la diisee dinaa leen ko fay. Du nuyu nag sama tooma.
Nga tàggatoo waa.
Sama tooma maa ngi koy nuyu, di ko sant, di ko gërëm, muy Pape Thiam numéro 1. Kooku li tax ma tuddee ko sama bopp rëccuwuma ko ndax jiga diwuma. Waaw, fu ma nekk guddeeg bëccëg, suba ngoon mu ngi fa. Waaw, mu doon sama mag, doon sama lépp, yar ma, sonn si man, sonn sama carrière, aw ma fayam. Di bëggee tamit libe njool mi, aw ma fayam, ak Ndiaye Sall, Lamine Diop, Atou deux tamit mention spéciale quoi. Maa ngi koy ziar bu baax a baax. Xam nga di nuyu ku si mel ni Mbaye Lo, aw ma fayam, ak rakam Mansour Lo, xam nga, ak Tafaya Douanier, aw ma fayam, ak Demba Balde Diso, aw ma fayam. Xam nga ku si mel ni Baye As tamit douanier, maa ngi leen di wax ñu ñëw jàpp si bu baax, ak góor yombul tisi jàpp na si, yëkkati na xaalis bëri jox ma, ak sama papa Gambien tisi marché bees, moom tamit jàpp na si bu baax a baax a baax, ak sama doomu nday, sama xarit Keba Thiam, aw ma fayam. Moom combat bi combat am la quoi, te incha allahu rabi après dinañ xam ne combat bi combat am la. Di wax képp kuy bëggee Pape Thiam tamit, le 6 incha allahu rabi mooy sama open press quoi. Le 6 waaw mooy open press bi, ñu ngi koy defee terrain diisoo quoi. Maa ngi ciy woo doomu Guédiawaye yëpp, di nuyu tamit Mbay Mbuub, Mbay Mbuub maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm bu baax a baax. Di nuyu doomu Guédiawaye yëpp, 52 ASC yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen woo ñu ñëw si open press bi incha allahu rabi. Woo naa ñëpp, bàyyi ma kenn, Yëmbal, Buun, Malika, Kër Massar, M3, Unité 15, fu xam ne sama yaay fa lay yeewoo, maa ngi leen di woo, ak waa ñetti mbaar, waa Gunaas, di sant mbëri Guédiawaye yëpp yëpp, bàyyiwuma kenn, ñu ñëw ak ñu ñëwul ñëpp, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wax awma seen fay. Du nuyu sama booy alwaay, ñoom tamit guddeeg bëccëg, suba ngoon, gis nga taluñu ma sax ndax ñu ngi xool ni ñuy amee xaalis. Di nuyu tamit Garbaasa bu baax a baax a baax, awma fayam, ay ñoom Galo Dambay borom TikTok bi, Fayja borom TikTok bi, xam nga Modou Gueye, Modou menn, xam nga boo yëpp bu ma limee daal damay juum, awma seen fay. Ñëpp maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wax retour bi retour gagnant la. Le 10 dina 10 gann Soundiata incha allahu rabbi. Soundiata, li ma la mën a xamal daal, le 10 dina 10 gann si yow, di nga gis Pape Thiam boo mus a gis, te incha allahu rabbi boo arrière daanu, boo avancé daanu. Sama booy moo ma ko wax te noonu lay demee. Waa balcon tamit monument jàmbaar, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, ak waa Mbaar ma kafe ga juma maam Serigne Diop, aw ma seen fay, ñoom tamit maa ngi leen nuyu.
Rendez-vous kon.
Rendez-vous le 6 la incha allahu rabbi.
Waaw, di nuyu ñëpp daal, di bëggee ñëpp, comprendre nga, di wax ne lamb ji lamb ju ñu soxla la, lamb ji la joo xamante ne nii comme ni ma la ko waxee sànq rek, Géejawaay ko soxla, rawatina Alba, ku ne xam na si lu ñu jugee, kon ndam rek moom moo ñu war, comprendre nga, te ñu ngi koy ñaan Yàlla suñu borom defal ñu ko. Di bëggee tamit suñu grand bii nii Pape Thiam, moom kenn la si ñun. Ñun bu ñu bëggee bëre, man su ma bëggee bëre boog moom moo tax.
Pathé su bëggee bëre, Pape Thiam man maa tax, comprendre nga, mu tuddee kii boppam. Lépp loo xamante ne xam nañ ko si làmb, ñii ñoo tax. Boy Niang dafa yàgg di wax Géejawaay, mais kii moo ko njëkk a daan Géejawaay, écurie Kayor, tournoi nag bi amoon fii, moom Pape Thiam mii, comprendre nga. Kon kii ndaanaan la, champion la, ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Mais nag bis bi tamit dañuy woo suñuy nitu bopp, ku si mel ni Ousseynou Ba international, maa ngi koy woo, borom Istanbul ba sa xiir, mu ñëw jàpp si combat bu baax a baax a baax a baax. Ablaye Sène mi ngi ba Dubaay, suma gaañ la, moom it maa ngi koy woo, xam nga, mu ñëw jàpp si bis bi, ndax bis la boo xamante ne nii Pape Thiam bëreewul, ñun ñooy bëre. Kenn ku si nekk bu Pape Thiam amee ndam, suñu ndam la ñun. Te ñu ngi ñaan Yàlla ñu ko suñu borom defal quoi, Yàlla ñu cat seexlu ba le 10 incha Allah, Yàlla may ñu ndam. Garbaase it am na combat, Garbaase moom it am na combat, Yàlla na ko Yàlla may ndam, comprendre nga. Ak paquetage day bëri si le 10 bi, moom it Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ak booy yi nekk si école bi yëpp, waaw, booy fii si extenaire Youssou moom it day bëri, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ak booy yi am combat yëpp, di ñaan Yàlla na jàmm yàgg. Jaajëf.
Kon gars yi, rendez-vous.
Waaw Fallou, waa di wax tamit booy am combat yëpp si école bi. Kon Mara li mu ko waxee rek, yal na leen Yàlla may ndam. Paquetage moo koy ubbi, yal na ñëw daan aw samay tànk ma jàpp daan. Du nuyu tamit sama benn jigéen Aminta Dramé nekk États-Unis, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko wax mu ñëw jàpp si combat bi ak rakam Badou, xam nga, ak Mo Ndiaye, xam nga, maa ngi leen di woo bu baax a baax. Ibou Ndiaye maa ngi leen di woo bu baax. Waa Kër Massar nañu waaj incha Allah, kontaan naa bu baax a baax.